Coono.
Ok, kon xam nga ci loolu.
Digg géew, digg géew dafa ñeme coono.
Kon xam nga ci loolu.
Mais sooy bëre, da ngay bëre ñi nga xam ne nga ñeme coono si digg géew, mais doo bëre mbër yoo xam ne dañuy ñëw jëmale ko déwén.
Mais yow, loo mën ci Fourrière?
Li ma mën si ay moromam rek laa mën si moom.
Mooy lan?
Duma daan.
Yow nga duma daan Fourrière?
Man loolu laa xam.
Ah, baax na. Est-ce que xam nga ne moom tamit du ñàkk ma envoyé ko lien yi mu seetaan ko?
Yónnee ko.
Na jël avance bi. Déjà cité nga fi Boulal ak Fourrière, joxaat ma yeneen potentiel adversaire ma xam ñi nga war a Boy Dakar mu ngi ci 10 combats, 10 victoires, musul daanu.
Boy Dakar. Waaw, ba léegi loolu amul problème. Mbër am nga fi 20 combat ñëw daan, bu 20 combat 20 victoire ñëw daan.
Léegi yow, loo mën ci Boy Dakar? Boy Dakar.
C'est non, bàyyi ma waay.
Boy Dakar gis nga jël yi muy daan. Ah ok, yow je comprends. Yow Boy Dakar mbaa dafay dugg daan sa grand frère moo tax nga bëgg a jël revanche par procuration?
Giro sama waay la, sama grand frère.
Ok, sa gain Giro Seras mi nga xam ne fii la dëkk tout près.
Waaw.
Xam nga sa waay dafay dugg daal.
Lam jooj daa nu mu demee, mais Giro du mënul ay Boy Dakar sax.
Mais daal Boy Dakar daan na Giro Seras.
Daan na ko moom.
Voilà.
Daan na ko.
Léegi yow da nga bëgg a jël revanche par procuration.
Bëgg naa jël revanche bi. Su ko nangoo joxe, na ko joxe.
Boy Dakar jëlal avance su Bour Sine bu Dóor Dóoraat.
Na ko joxe, fekkee nangu na ko joxe.
Léegi arbitre sifflé war a génn sa diggante ak Boy Dakar, foofu looy?
Waaw, foofu yow da ngay toog seetaan rek di nga xam.
Ah, bañ àgg ci.
Waaw.
Doo joxe lancement.
Bu ñu egg si rek.
Baax na. Ak kan?
Ak Pam Ndoye.
Pam Ndoye bu Fass. Pam Ndoye rakku Lac Rose. Kooku maanaam dama naan du lutteur, kooku c'est un boxeur, ay marque la yor, day dóor gars yi ba ñu wàcc.
Xaadim Njaay moo ñu yar, Xaadim Njaay boxeur bi moo ñu yar bu ñu nekkee xale ba léegi.
Mais yow boxé woo fi kenn.
Ah, yow xoolal samay combat yi.
Maa ngi xool, yow da ngay ñëw jàpp daan ñibbi, da ngay bëre, yow boxé woo fi kenn te Pam Ndoye day bëre, day xeex.
Saa yi man ku ma bëreel door naa la ba nga nàcc. Billaahi.
D'accord, ba ci léegi nga toog fi di laaj Pam Ndoye.
Ndoye bu bëre man du boxe, du xeex, du bëre.
Waxoo fi dara, day ñëw taxaw jébal.
Li ko booy bi def loolu laa koy def.
Ok, yow da nga gis Jackson da koo dóor mu daanu, nga jàpp ne tamit da ngay ñëw jaaraat foofu noonu instant da nga jàpp
Non, mën nañ ko, mën nay war a bañ a
Non, da nga jàpp ne Pam Ndoye instant bi escalier la, da ngay ñëw rek jàll rek jàll.
Non, du escalier, mais mbër la comme ñëpp.
Ok.
Mbër la, def na fi lu ne nag. Mais dafa war a wàcc bëre ak ñun.
Dafa war a wàcc bëre ak yow.
Waaw, parce que làmb ji léegi daanu dem la, daanu toog.
Parce que da nga yow da nga nekk ci suuf di yéeg.
Di yéeg.
Moom mu jógee ci kaw di wàcc.
Waaw, te nga ñeneen ñi nanguñu maa jël. Nañ ma jël rek, nañ ma may loxo ñu bëre.
Mais yow, mais man boo fi nekkee naa man gars yi nangu ñu maa jël, dafay mel ni gars yi dafa am lu ñuy moytu ci Bour Sine, mais qu'est-ce qui se passe?
Ah, xëy na ñoo xam lu ñuy moytu, waaye man moom mënuma dara, wax dëgg Yàlla.
Ah, mënoo dara, waaw, yaa koy wax de, yow yaa fi toog naan mënoo dara, mais man comme loolu ah.
Nañ ma jël rek ñu bëre.
Mais secret yi foo koy jëlee? Xanaa Garga moo lay soufflé des fois ay clé?
Non, loolu am na. Ñoom ñoo ma jàngal bëre.
Non, xam nga tamit dama ñëw Dóor Dóoraat maintes reprise, n'est-ce pas? Yow Garga Mbossé buy bëree des fois da nga koy toogal ci mukaay.
Waaw, maa ko doon toogal ci
Yaa ko daan toogal ci mukaay. Ñaata combat dafa toogal ci mukaay?
Bëri na de.
À peu près ay ñaata?
Ay sept combat xam nga huit.
Sept, huit combat.
Nekkee xale ba léegi.
Aussi ñëw naa écurie Dóor Dóoraat, gis naa ni nga jegee ci maanaam gis naa sa complicité ak Garga 2.
Garga 2 sama waay la. ñoo doon Ñooy ànd.
Yaa ngi dégg. Ay góor a soog keneen ak keneen ak keneen, dama ñëw écurie Dóor Dóoraat, gis nga nekk benn boy boo xam ne, tu vois, gars yëpp dafa am fu ñu la teg. Loolu lan la?
Ñoom samay waay lañ rek.
Non, mais lan la? Lan la? Du yaa ko liggéey wala?
Waaw, maa ko liggéey moom, ndax aw ma si kenn xaar ma Yàlla ko xam nga may dem contact jotee dañuy contact kaf reetaan, xam nga ku ne yéen si moom jàmm daal.
Te
loolu lañ seet. Waaw, te loolu am solo. Waaw.
Mais daal Yow daal la paix ngay dund.
Di leen ñaanal ñoom ñëpp nag. La paix laay dund, aw ma kenn xaar ma Yàlla.
Mais benn instant damay xaw a génn foofu tuuti. Mbër, écurie Dóor Dóoraat, question bi nag yow concerné wul, yow bokkoo ci. Mais écurie Dóor Dóoraat, kan moo fa dàq bëri?
Dóor Dóoraat, ñoom ñëpp mën nañ bëri.
Laaj ma loolu de, dama leen kan moo fa dàq bëri. Man xam naa ne ñëpp a mën a bëri, mais dama laaj kan moo fa dàq bëri. Bul fente.
Difficile de.
Mais bul fente.
Non, Dóor Dóoraat mënumaa wax diw mi moo dàq bëri.
Pourtant Pourtant war nga koo mën nag.
koo ne kii rek. Non, koo ne kii day naan moo dàq kee bëri.
Waaw, mais jox ma kenn.
Wallaahi ñoom ñëpp mën a bëri, billaay. Mënumaa cité kenn, mënumaa cité kenn.
Loolu moom Benn instant ñu avancé. Question bi may posé aussi, yow bokkoo ci ah. Làmb ji, kan moo fi dàq bëri?
Làmb ji, waa Parcelles.
Waa Parcelles mooy ban mbër? Kooku kan la fi daan, kan la fi bëre? Làmb ji laa la wax, ban mbër moo fi dàq bëre?
Waa Parcelles ñoo fi dàq bëri, Seydina.
Mais mbër mi dàq bëre ci làmb ji laa la laaj.
Non, waa Parcelles laa la wax.
Kon tontu woo question bi, da ngaa fente.
Non, question boobu la.
Non, tontu woo.
Parcelles ñoo fi dàq bëre.
Waaw, d'accord, parce que instant bi couronne bi mi ngi Parcelle.
D'accord.
Waaw.
Daa mën naa ne d'accord, kon actuellement waa Parcelles ñoom ñooy Barcelone. Mais d'une certaine manière dama la ne nga préciser kan moo dàq bëre ci làmb ji. Mais Modou Lo mi ngi fi, Balla Gaye mi ngi fi, Eumeu Sène mi ngi fi, Bombardier mi ngi fi, Gris Bordeaux, Boy Niang, Ama Baldé, ainsi de suite. Jox ma kenn nga ma diw moo fi dàq bëre.
Man mënu wax diw mi moo fi dàq bëri, mais Parcelles daal mën naa wax ne ñoo fi dàq bëri.
D'accord. Benn instant dama naan mbër, da nga may defal top 5, juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji. Cinq mbër yi nga xam ne yow jàpp nga ne ñii ñoo dàq bëre ci làmb ji.
Cinq mbër yi dàq bëri ci làmb.
Waaw, yow sa classement, sa top 5, juróomi mbër yi nga may jox ne ma ñii ñoo dàq bëre ci làmb ji.
Xam nag bu may seetaan làmb bëriwul de sëy naa.
Mais ñëw, mais xam nga mbër yu mag yi.
Te ñoo jàll beneen question la.
Non, mais top 5 nag, Bour Sine nag, bul fente nag.
Tiq jël moo fi dàq bëri.
Teq jël bu Dóor Dóoraat.
Waaw, tiq jël sama doom ndey.
Ñëwal, ak kan? Ak kan? Ñëwal.
Ak Giro.
Giro, ñëwal, mu des 3. Teq jël nga joxe gum, Giro Seras. Des na 3.
Moussa Balla Gaye, Garga 2, Garga 1.
Moussa Balla Gaye, Garga 2. Ñii ñoo dàq bëre ci làmb ji.
Waaw.
Garga Mbossé, Garga 2, Moussa Balla Gaye, Teq jël ak Giro Seras.
Waaw.
Yow dama la laaj làmb ji ñan ñoo fi dàq bëre, nga jël lépp delloo ko Parcelle.
Waaw, mooy yoon, waa Parcelles la fi nekk, ñoo fi nekk de.
Waaw, Parcelle ñoo dàq bëre ci làmb ji. D'accord. Mbër, bëre, entraînement, fit, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Fit.
Fit moo ci ëpp solo. Kon yow boo gisee mbër bu am fit da nga koy naw. Léegi yow nga war a bëre ji un jour, ñu ne la allo Bour Sine, dafa am règlement bu bees bu wàcc de. Yow sa fit, sa bëre, sa entraînement ak sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn. Ban ngay bàyyi?
Xanaa nga bàyyi gàllaaj, yóbbu sa entraînement ak sa fit.
Nga yóbbu entraînement, fit, bëre, bàyyi gàllaaj.
Waaw.
Kon gàllaaj amul solo.
Non, amul solo, ndax mën nga am gàllaaj te doo mën a bëre wala doo am fit.
Waaw, d'accord, ça c'est clair. Kon daal gàllaaj ngay bàyyi. Booy bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ma ba tey ji ma wax ak yow, ban combat nga seetaan télé wala nga dem stade seetaan ko mu marqué la loolu, combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Bu ma gën a neex wala bu ma gën a métti?
Bi la gën a neex wala bi la gën a métti, mais bi la gën a marqué, bi gën a des ci sa xel.
Bu ma gën a neex moom mooy contre Moussa Ndoye ak Garga.
Garga Mbossé Moussa Ndoye, victoire wu Garga Mbossé ci Moussa Ndoye, combat boobu mooy bi la gën a marqué ci làmb. Fekk Moussa Ndoye taxaw 7 ans daanuwul, Garga Mbossé freiné ko.
Waaw, ndax coow li dafa bëri woon. Ñi ànd ak moom chaque jour dañ doon dégg lu nekk.
Moussa Ndoye ko mën. Oh.
Ba yenn saa yi sax dañuy coow. Daf may woo ne ma bàyyi li ngay def. Comme ku ma xam ne man gor laa, loo war a def dama nga def, soobee Yàlla dinaa ko daan.
Loolu laa daan wax moom Garga.
Waaw.
Booba yéen da ngeen di dégg ay wax yoo xam ne da leen di déranger.
Waaw, yenn saa yi sax dañuy jot si mbedd mi. Billaay.
Finalement mu dem bëre Moussa Ndoye daan ko. Boobu mooy combat bi la gën a marqué ci làmb.
Billaay, boobu moom marqué na ma trop.
Benn instant ñu avancé. Dama naan ak yow, bi nga dalee bëree ba tey ji ma wax ak yow, ban victoire moo la gën a neex sa carrière, mbapat ba arène?
Man?
Mbapat ba arène. Victoire bi la gën a neex ci sa carrière.
Mbapat ba arène. Mbapat ba arène moom xanaa mbapat.
Ma ñëw, ñëwal.
Mbapat benn waay bu doon ànd ak saa kees fu mu dal la.
Nu mu tudd?
Kooku dem na Espagne léegi, Mor Fudo lañ koy wax. Waaw, dañ ko joxoon sam benn waay suñu écurie, jël signature gis waa ji daw. Ñu woo ma jox ma avance. Ci une semaine ma dem bëre daan ko.
Nga dem bëre daan ko.
Jour boobu police sax man lañ far.
Ci une semaine nga jël avance bi, nga dem bëre moom daan ko. Fan la woon?
Suñu école fi ñu entraînement yi.
Seen école fii waa Dóor Dóoraat, fi ngeen entraîné.
Waaw, jour boobu sax Junior moo doon bëre grand combat mook Gambie numéro 2.
Zos Junior man mii. Boobu mooy victoire bi la gën a neex sa carrière.
Boobu ma gën a neex sama mbapat.
Ñu avancé. Mais booy bi nga dalee bëre ba tey ji ma wax ak yow, ban défaite moo la gën a metti sa carrière, mbapat ba arène? Défaite bi la gën a metti?
Sama premier combat.
Sa premier combat dans l'arène, sa diggante ak Abdou Gueye bu Tëngéej, défaite boobu moo la gën a metti.
Waaw, moo metti moom.
D'accord. Ñu avancé en benn instant. Mais damay xaw a dugg tuuti sa vie privée, ah, bàyyi tuuti làmb ji. Booy da ngay seetaan football?
Bu baax sax.
Ban équipe mooy sa équipe?
Real.
Real Madrid. Est-ce que mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a sol maillot Real Madrid? Cinq joueurs.
Cinq joueurs.
Waaw, yoo xam ne jaar nañu Real.
Jaar nañu Real wala ñu ngi Real actuellement nii?
Non, waxuma la équipe actuelle bi, mais ñi nga xam ne jaar nañ fa ba, waaw, mooy loolu.
Jaar nañ fa.
Waaw, cinq joueurs.
Cinq joueurs.
Waaw.
Chris jaar na fa moom.
Cristiano Ronaldo, ñëwal.
Kidira jaar na fa.
Kan ci?
Kidira.
Khedira, Sami Khedira.
Waaw.
Ok. Ñëwal.
Bu dee supporter Real nga nag, limal ma cinq joueurs yoo xam ne jaar nañu Real Madrid.
Instant yii moom xaar équipe bi.
Kon ñëwal équipe bi, équipe actuelle bi.
Marcelo.
Marcelo.
Gareth Bale.
Gareth Bale.
Benzema.
Karim Benzema. Kon yow Real ngay supporter. Kan mooy sa joueur préféré àdduna wërngal këpp?
Chris.
Cristiano Ronaldo mooy sa joueur. Booy, kan mooy sa woykat fii ci Sénégal?
Woykat?
Waaw, kuy way nga kontaan.
Man nag ay mbalax yi du ma ko déglu.
Way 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 la, mbalax yu salsa yu R&B, zikr, lépp way la.
Man Sam Fall lay.
Sam?
Sam Fall.
Sam Fall mooy kan?
Xam nga luy Sam Fall?
Sam Fall.
Maanaam ñuy woy laa ilaaha illallaah.
Ok, d'accord, mooy zikr. Ñoom kese ngay déglu?
Moo ëpp lu may déglu.
Ok. Comédien sénégalais, kan mooy sa comédien préféré?
Diop Fall mbëkk.
Diop Fall. Diop Fall mooy sa comédien préféré Sénégal wërngal këpp. D'accord, kon laa yoole nga sa bopp. Mais benn instant dama naan série sénégalaise, ban série mooy sa série préférée?
Non, série bu ma doon seetaan moom amatul. Café avec.
Ah, mooy sa série préférée bu fi jot a jaar ak yi fi ne tey. Un café avec mooy sa série préférée.
Yaa dañ ko war a indiwaat de.
Normalement, mais est-ce que série boobu bu mel noonu, est-ce que dinañ ko fi amaat?
Yaakaaruma ko nag, ñi fi jaar yëpp moom boobu moo si daal.
Ah ah non, mais yow neel boobu mooy sa préféré, mais am na ñoo xam ne boo leen laajee tey ñu jox la beneen.
Waaw, loolu de.
Ki ma laaj.